Jënde. Loolu mooy projet de loi bu baax de.
Mooy surtout finance yi nga xam
Doo ñëw nga ne damay jënd rek, nan nga koy jënde ak fan ngay jële xaalis bi nga koy jënde, dañu koy wax. Boo ñu ko waxee, ñu xam ne yow loolu mun na nekk. Mooy loolu.
Mais quand même, d'ailleurs doyen, man ci yow laa bëgg a ñëw. Nee na projet de loi, mais c'est vrai, les hommes politiques, dëgg la, am na lu ñu diggee fii nii Sénégal, bari na, te du ñoom kese, du Pastef kese, te mu nekk et les gens de Benno Bokk Yaakaar, buñ fi ñëwee diggee woon nañ loo xam ne nii finalement teniruñ ko. Tey ndax jotul aussi les Sénégalais jël seen ay responsabilités, mais aussi yeewu ci politique politicienne bi nga xam ne ñii nu ngi koy nemmeeku ci yenn ay hommes yoo politique yoo xam ne nii dañuy ñëw daanaka jaay la souverainisme, jaay la rupture, alors que continuité la ñuy topp.
Mais est-ce que ça ndax est-ce que loolu normal la? Loolu c'est pas normal. Mais li ma la wax sànq, xam nga, Sénégalais même bu fekkee jël nañu seen responsabilité, mais li dañuy gëm, yow li ngay wax rek ngay gëm, li nga indi sa kii, sa campagne, sa programme, li nga leen di wax, ñoom loolu la ñuy gëm jusqu'à la preuve du contraire. Loolu la ñuy gëm. Mais bu ñu waxoon tey bépp homme politique
Loo wax, loo waxul.
Lépp loo def ci sa kii, pas wax ma saa loo wax, parce que mën nga wax sa loo, parce que campagne, loo def ci sa programme, nga ne programme bi lii, su ma faloo nii lay doxalee Sénégal, lii mooy sama projet, ngal la bul ci jóge, même buy metti sax bul ci jóge. Trump bi mu ñëwee, wax naa leen ko sànq, bi mu ñëwee li mu def, li mu waxoon ne affaire immigration beeg nangam ak nangam ak nangam, gaa yaa ngi wax gi dafa bon ak nangam, mais loolu la waxoon américain ba américain yi votel ko. Mais loolu mooy dëgg, parce que dañuy jëm si beneen dynamique su monde bi. Li ndaag wax léegi, effectivement c'est ça la réalité. Ñun problème bu ñu am mooy maintenant il faut que ñu am ñu nekk ay ñu am ay politiciens yoo xam ne li ñuy wax dafay am cohérence.
Ak li ñuy def.
Ak ci li ñuy def. Moo tax man je réitère ce que j'ai dit, mooy que rafet lañu bu baax, parce que pour man le président Diomaye Faye a bien compris. Ah oui, il a compris, il a compris, non, il a compris. Te man gis naa ko démarche yi muy def yëpp, qu'on le veuille ou pas, que ñu nangu ko nga ak foo mun tafar, parce que man si noonu lay doxee, si dëgg lay dox, parce que si loolu lay mën a analyser. Si li ma gis muy doxee depuis mu toogee ba léegi, mi ngi bëgg stabilité bi pays bi. Il veut vraiment Sénégalais coono bi ñuy am. Mu wax dëgg Yàlla, xëy na mu saafara ko. Xëy na doole bi moo amagul. Mais en tout cas mi ngi posé ay jalons. Te jalons yooyu ñun dañ koy rafetlu.
Très bien, merci beaucoup, am na solo. Xam naa dañuy daal di aborder beneen thème rek par rapport ak FMI. Xam commenté si moom itam ñëw nañ fii Sénégal, def nañ seen i waxtaan ak waa Sénégal. Daanaka waxtaan bi nag mënees nañ see jàpp ne ñoom waa FMI dàquñu continuer en tout cas liggéey ba nga xamante ni seqoon nañ ko ak waa Sénégal, mais loolee ba tey ñu ngi ko suspendre en attendant. Mais itam am na ay révélation yoo xamante ni wax nañ ko, buñ sukkandikoo seen représentant bi di Forbes Mazars, xam le ne dette centrale bi daanaka toll na si 74,4 % PIB fin 2023, waaye affaire bi fi mu ne nii si fin 2024 bi daal dina yegg si 118,8 %. Mu nekk loo xamante ni mënees na koo xayma si 6 à 8, 6 à 7 milliards de dollars. Basel Pens, loolu nag li tax daanaka ñoom ñu ñëwoon fi bokk na si coow li nga xamante ni nii yëkkati nañ ko bañ fi soog a ñëw par rapport ak dette cachée yi ak itam koppar yi nga xamante ni mënees na wax ne ay falsifié la. Mu nekk kàddu yoo xam ne le premier ministre Ousmane Sonko moo ko teniroon ba ñuy soog a accéder si pouvoir bi. Ban jàngat nga si am? Ndax jàpp nga ne seen séjour récemment fii si Dakar mën na décanter situation bi économiquement, donte wax nañ ne dañuy dakkandegul en attendant les preuves?
Oui, xam nga ñun yàgg nañu analyser ci affaire kaw FMI ak les chiffres falsifiés, dette cachée, tout ça. Lu ñu la wax mooy waru ko wax. Am na ñu nga xam ne dañoo bokk Pastef si bopp, ma si wax ak ñoom, ñu seetaan sama benn vidéo, dañ ne ma: "Tu as parfaitement raison." Kër mënoo ko donn, jël oto yi, jël clim yi, jël li baax yépp, dugg daal ne waaw, paa bi nekk da doon jouer pari foot. Noonu la mel. Gis nga, kuy donn da ngay donn lu lépp baax. Gis nga, donn lépp ngay jël. Li baax li Li baax li, yow pétrole nga donn, donnu gaz.
lu baax la ak lu bon lay.
Comprendre nga? Donnu pétrole, donnu gaz, te ki la bàyyil pétrole bi moom musu ko utiliser. Kon donc leneen loo gis si moom nga war a ko bàyyi, jëm ko lijjanti yow.
Diplomatiquement nga régler ko. Mais bu fekkente ne da nga ko bëgg a jël def ko propos campagne, xamal ne sa propos campagne bi nga doon def baaxul. Ndax ba nga ko waxee, nga dugal sa bopp ci guuta. Te danger bi mooy ëllëg bis boo andiwul preuve, mun nañ la si poursuivre pour haute trahison. Ousmane Sonko li mu wax noonu dafa garaaw de. Moo tax bés bu andiwul preuve, ëllëg mun nañ ko ci topp pour haute trahison, parce que da nga ñëw fekk dëkk boo nga xamante ne seen premier partenaire FMI moo leen di jàppale ci lépp, nga ñëw def sa déclaration ba tax FMI reculé, nga am problème. Léegi ngay dugg ci ay UEMOA ak am problème mu finance, fu ne nga dugg fa di wut xaalis. Mooy dama ay xaalisu kew ak xaalisu màdd ak lu ne nga wut ko. Yaa ngi dégg? Yow FMI taxaw di la xool ne la andil preuve, andi woo preuve. Donc yéen a ngi toppaat FMI, te affaire FMI bi dafa am lu ciy Sénégalais yi di xaar.
Muy lan?
Mooy subvention bi nga xamante ne dañ ne woon Macky Sall na ko teggi, Macky Sall bañ. Ñii bés buñ ko teggee. Donc loolu dalay wan ne kon Macky Sall moo leen gën a doon diplomatique fuuf, Macky Sall leen ëpp niveau.
Ah bon?
Maanaam si. Parce que yow bu fekkente ne yow Macky Sall dafa def.
Lu tax nga ne moo leen ci?
Si, maanaam
gis nañ ne même si bu nekkee FMI dëgg la wax na ci ay déclaration erronée, mais quand même félicité na.
Déclaration erronée ci fan?
Ci finance publique yi quand même, ci cadre yi nga xam ne ni yëkkati woon nañ ko concernant falsification yi chiffres.
Moom nee na loolu dafa erroné.
Ouais.
Loolu dañ koy fàtte, dañ koy bàyyi.
Mais bon, xam nga ñoom dañoo ne.
Non, loolu mooy erroné. Erroné mooy lu xewi, lu doyen, lu erroné.
Ah, xam nga mooy lu mënees na wax ne wérul rek.
Oui, lu loo xam ne ni c'est pas certifié. Mais quand même nee nañ dette cachée. Xam nga dette cachée, voilà, xam nga tey dette cachée bi nga xam ne ni ñoom ñu ngi ko doon wax ne quand même FMI nee na dëggal na ne dette cachée am na. Am na ay économistes yu génn ne FMI waxul loolu, dafa ne juste quand même ay déclaration erronée moo si am. Mais yaa ngi koy wax sànq, les déclarations de Ousmane Sonko bu nekkee tey moo andi fii nii économie bi Sénégal, ndax jàppoon nga ne FMI dina ñëwaat fii nii ci réew mi waxtaan ak ñoom? Te quand même ba mu waxtaan ak ñoom, li ci topp moo di ab félicitation. Donc on peut dire que ne côté boobu noonu ñu ngi ciy amélioré wu quand même.
D'accord. Xam nga dëkk bu mel ne Sénégal, nga ñëw nga ne chiffres yi dañ ko falsifié. Dette cachée rek, pour nga génnee ko rek, ah. Ndax yow da nga leb xaalis. Mais da nga ko nëbb. Mais ndax ku la lebal xaalis bi? C'est-à-dire foofu la débat bi ne yow même boo ko nëbbee bor bi, mais yow léegi kan moo la lebal bor bi? Bor bi jógewul ci asamaan si ñëw nga nëbb ko. Ah, kan am na kan, ban banque la bor bi jógee, fan la xaalis bi jógee? Yow boo nee dette cachée la, war nga andi preuve ne yow dette bi banque nangam moo ko lebal Sénégal, mais Sénégal da ko nëbb. Mais mënoo tëb rek ne dette cachée la rek, point. Yow gis nga, faut pas que ñuy jouer ak suñu kii.
C'est-à-dire da nga bëgg wax ne accuser sans avoir de
preuve. Maanaam mooy li ma la wax, dama ne la tey dafa am loo xam ne tey homme politique mën nañ ko toppee haute trahison, mooy que yow da nga ñëw pays bu mel ne Sénégal, nga ne Sénégal dañoo falsifier chiffres yi. Ñëpp taxaw di la xool, di la xaar nga andi preuve. Andi woo preuve. Kon boo ñëwee nga ne FMI nee na xaw ma lan lee dafa débat bee dafa erroné, loolu taxul nga andi preuve.
Très bien.
Andi preuve boo xam ne dañ lay jox dëgg. Bu ñu la joxee dëgg, ñu xam ne yow nit ku jub nga, nit ku dëggu nga, yow yaa gën a jub ci réew. Mais gis nga bés boo andiwul preuve, ëllëg mun nañ la ci topp pour haute trahison.
Très bien.
Bu fekkente ne campagne da nga ko doon def ay propos campagne pour daaneel adversaire, xamal ne def nga erreur. Jaru ko. Kër nag may la boo ko donnee, da ngay donn lu baax li, donn lu bon li. Mais munoo donn clim yi, donn kii pétrole bi, donn gaz bi, ñëw naan non, paa bi da doon jouer pari foot. Loolu mooy loolu.
Ça ne se fait pas. Merci beaucoup.
Ça ne se fait pas.
Doyen, par rapport ak wàllum koom-koom way FMI bi ak seen séjour bi nga xam ne def nañ ko fii.